من المرتجي غفران ذي العرش مولاه.
Tawfekh Bousso électronique di jaay bépp matériel électronique bu mën di doon. Taysiru Xasir Quincaillerie Mbàkke et Frères bi leen di yombalal bépp jumtukaay bu jëm ci tabax baalu ca aju. Afia Transit Service, waa kër Sëriñ Afia Bousso bi yëngu ci transit, transport ak logistique. Ocass Touba Cargo Service bi leen di indil bépp bagage bu ngeen am bitim réew ba fi ngeen ne ci njëggu xéewale. Touba Belel Quincaillerie di jaay bépp matériel bu jëm ci tabax ak lu ca aju. Serlu eau minérale naturelle di ndox bu set te sell. Établissement waa Kër Sayax Quincaillerie Générale, lépp lu ngeen soxla ci wàllum tabax ak lu ci aju, bu ngeen demee fekk ko fa. Kojale TV sunu moomeel. Kojale Baas, waa kër Sëriñ Mbàkke Kani Bousso bi leen di yombalal bépp xeetu baas ak ay accessoire xam ci seen bépp événement. Ñooy ànd ak yéen ci màggalu Sëriñ Bousso bi Bousso ak Sëriñ Sa Bousso, muy war a doon alxamis 11 décembre 2025 ci daaray Bousso bi nekkee ci Mbàkke Bawal, uuf armeel yi te féete ko soowu. Boo jigee Touba ba tolloog lycée bu Mbàkke, jàddal ci sa càmmoñ.
إلى الخضر من الخنزيز من قل شرواه.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina walana Muhammadin wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Mbokki, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Bachir, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji nga xamante ni am na yéene ngir liggéeyal ko Serigne Touba radiallahu anhu ci dëkkam bu sell bi, Yàlla def lu kawe njort incha allah. Waaye nekk noonu tamit di beral ab nuyoo Sëriñ Buso, Sëriñ Buso Buso, ñu ngi wee Sëriñ Buso Bangaaj mi nga xamante ni moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Buso bi gi. Waaye tamit nekk noonu di nuyu tamit Sëriñ Baara Buso mi nga xamante ni moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ saa gépp. Waaye tamit di nuyu noonu lay nuyoo muassasatu saqaafiya lil usratil mbusobiya, ñi nga mooy mbooloo moo xamante ni ñoo lëkkale mbuso bi yépp. Di ci teg tamit waa fondation Al Basmala, ñoom ñi nga xamante ni ci ron bànqaas boobu de muassasatu saqaafiya lil usratil mbusobiya ci lañ nekk. Mbokk yi nag, tey ji ñoo ngi fii ci jumaay ju mag ji ci waxtaan yi nga xamante ni baaxoo nañ ko amal ngir waa di ko waajalee màggalu Sëriñ Busoobe Buso ak Sëriñ Saa yi nga xamante ni baaxoo nañ koo amal at mu nekk. Ren ji nag ñu jàpp ko mu war a nekk alxamis 11 ci weeru mars, ci weeru décembre 2025 bi ca Mbàkke. Waaye nag ren ji am na ak soppiku ca bërëb ba nga xamante foofu lañ ko daan defee. Bërëb bi ñu koy defee mooy daara ja nga xamante ni moom lañu di tuddee daara si Mbusoobe, nga ne boobu ci jumaa ja, ca soowu jumaa ja, ca daara ja. Ren incha allah foofu lañ fas yéenee defee màggal ga. Waxtaan yi nag tey jii nag ñu tànnoon kenn ci njabootu Sëriñ Mbusoobe gi ngir war koo waxtaane, bokk ci yi nga xamante dañ koy waajalee màggal gi. Ñu tànn kenn ci njabootam muy Sëriñ Aafiya Buso Murid Saadix, ñoo ko waxtaane incha allah, di ci ànd ak mbokk mu baax boo xamante ni miin nañ ko ci jataayu mel nii, muy Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Bousso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mahmoud Bousso, moom Sëriñ Fadil Bousso, moom Sëriñ Thierno Bousso, moom Sëriñ Aafiya, moom Sëriñ Bousso bi. Moom mooy ki nga xam ne moo ñu war defal waxtaan yi. Kon incha allah dañ koy jox rek, bu ko defee mu nuyoo incha allah, bu noppee ñu dal di dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Amadou Mourtada. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp te di leen ziyaar, di leen bala xaq. Tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi xalifa ci mboolem murid yëpp rek, ñaan Yàlla mu yàggal ko te dëgëral ko.
Ba naal yi am yëpp mu mottali ko te ñu ànd koog moom. Di nuyu tamit Sëriñ Busoobe Buso Bangaaj mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Busoobe ak Sëriñ Baara Buso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Saa Buso, di ñaari mag kilifa yooyu nga xam ne ñoom ñoo waral jotaay bi, te itam ci fan yu ñëw ci kanam incha allah ñoom la ñu fàttaliku. Mu war a nekk le 11 décembre ni ko Sëriñ Mouhamadou Mourtada waxee léegi. Kon ni ko Sëriñ Mourtada waxee rek, xëy na jotaay bi moom buñ ko gisee rek day jëm ci wàccaayu màggal yi, màggalu Sëriñ Busoobe ak Sëriñ Saa mu war a am ci 11 décembre boobu. Ñu doon tànn rek waxtu nekk kenn ci doomi Sëriñ Busoobe yi ngir fàttalante ko mbooloo mi ngir ñu gën koo xam. Tey nag ñu tànn Sëriñ Afia, Sëriñ Afia Buso wala Sëriñ Afia Ahmad Ñang niñ koy waxee léeg-léeg rek, ngir fàttalante ko mbooloo mi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ba liñ ci bëgg a wax lépp rek mu leer te ñu mën koo jariñoo. Bismillah.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Bousso ci nuyoo bu am solo boobu. Kon dañuy njëkkante waxtu wi rek ñëw ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi incha allah. Waxtaan wi nag dañ koo séddale ci ñetti xaaj incha allah, noonu la fas yéene tëddee. Ginnaaw ba ñu xamee ne Sëriñ Afia Bousso Murid Saade ba nekk kenn ci njabootu Sëriñ Bousso bi gi, moom lañ jël ngir fàttalante ak dundam, ngir bokk ci yi nga xamante ni jataay yi nga xam ne dañ koy waajale màggalu Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa. Waxtaan wi ñett yi lañ koy séddale incha allah. Bi ci njëkk danañu xamale kan mooy Sëriñ Afia Bousso ci askanam akum njàngam. Ñaareel ba incha allah dinañu waxtaan, sëñ bi danañu xamal ci relation yi nga xamante ni Sëriñ Afia amoon na ko ak kilifa yu Sëriñ Tuubaa yi, muy njabootu sëriñ bi ak njabootu Sëriñ Bousso bi gi, muy rakkam yeeg wala magam yi, ak yan injaasaat la nga xam ya nga xamante ni def na ko ci xam-xam. Bi si mujj danañ ci wax, danañ waxtaane Sëriñ Afia ban taxawaay la amoon ci alquran ak xasida. Bu loolu noppee incha allah, bu ko defee ñu daal di jël yëkkati jotaay bi, daal di jox sëñ Bousso, bu ko defee mu tàggatoo, jël kàddu gu mujj gi incha allah. Kon bi ci laaj bi nga xam ne moom la ñu ubbee waxtaan bi incha allah, te moom la ñu njëkkee, sëñ bi dañ leen laaj bu ñu bëggoon a xam Sëriñ Afia mooy kan ci aw askanam ak njàngam, lan nga ñu ci mën a baaxe incha allah.
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada ci laaj bu am solo boobu jëm ci kilifa gu màgg googu di Sëriñ Afia Bousso al muridu sadiq. Sëriñ Afia neex naa leeral, naqari naa leeral, ndax moom fi mu nekkoon ci ngir ni mu taxawee rek ci jëmm ji mu nekkoon, ci ni mu nekkee woon bokk ci askan bu baax, waaye ak ni mu meloon ci yoon wi ak liñ ko xamee mooy murid sadiq gi nga xam ne moom laa wax léegi, ne dina gën a leer ci biir waxtaan wi. Kon Sëriñ Afia Bousso mooy aw turam. Moom Sëriñ Afia doomi Sëriñ Busoobe la. Sëriñ Busoobe moom ak soxna Jaaratullaahi Buso ñoo bokk lépp, nga xam ne ñoom soxna Asta Walo Mbàkke mooy seen waajur wu jigéen. Ñu xam ne si ñoom ñeent lañ woon, muy Sëriñ Busoobe ak soxna Jaara ak soxna Mati ak soxna Faati Buso. Sëriñ Busoobe moom xam nañ ak njabootam, soxna Jaara moom moo indi ku baax ki muy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mor Jaara. Soxna fa Mati moom amoon na ku ñuy wax Njoogu Mati ak Malaamin Mati ak ku ñuy wax ak soxna Faati nag moom xëy na ak njabootam moom amutu njaboot xëy na. Sëriñ Busoobe nag moom mooy nijaay sëriñ bi, kon di kilifa gu màgg, di wàlli yu kaamil ci niñ ko xamee, bokkoon ci mag ñi nga xam ne daanaka am na fu leen sëriñ bi tegoon ci fu bëree bëree bëri, ñu taxawu ko fu bëri tamit. Waaye moom ànd ak lim nekkoon lépp, ni mel lépp rek, njabootam gépp daa teel a xam sëriñ bi, teel ko découvrir, moo tax mu jël njaboot gépp jébbal leen sëriñ bi. Sëriñ Afia ci loolu la bokk. Kon Sëriñ Afia doomu Sëriñ Busoobe la ci côté boobu. Waaye yaayam ñu ngi koy wax soxna Mati Ñang, soxna Mati Cerno Korko Ñang lañ koy wax. Soxna Mati kon mooy waay juróom wu jigéen.
Soxna Mati nag am na ci kër Sëriñ Mbusoobe gi Sëriñ Afiya, am na fi Soxna Awa Buso mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Mahamadul Fadel Mbakke, mooy waajur Sëriñ Mahamadul Fadel ak Soxna Mariama Kunta. Am na fi nag Sëriñ Afiya Buso, Sëriñ Ibrahima Buso. Kon ñett ñooñu la Sëriñ Afiya bokkal, ñaar ñooñu muy Soxna Awa Buso ak Sëriñ Ibrahima Buso. Soxna Mati Ñang mooy seen waajur. Bu weesoo loolu nag ci wàllum waajur rek moom bokk na ak Sëriñ Mbàkke Buso kon, wala ñu jël Sëriñ Omar Buso mooy Sëriñ Cheikhu Buso ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ Masamba Fati ak Sëriñ Aliou Buso, comme ni nga ko xamee doomi Sëriñ Buso bi yëpp rek nga xam ne ñoom ñëpp rek ñu moom ñoo bokk, ak ku mel ne Soxna Aminta Buso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke, ñoom ñëpp rek daanaka bokk ñooma bokk kon, ak Sëriñ Omar Buso mooy Sëriñ Omar Jëmm ak Sëriñ Mahamad Buso ak Sëriñ Muxtaar Buso. Kon ñooñu la bokkal Sëriñ Buso bi ak Soxna Aminta Buso mi nga xam ne wax naa ko mooy waajuru Sëriñ Abdul Qadir, Soxna Xari Buso ak Soxna Astowala Buso, Soxna Daara Buso, Soxna Awa Mbay Buso, Soxna Yaasin Buso ak Soxna Anta Bale, Soxna Atta Buso ak Soxna Yummi Buso. Ñooñu mooy doomi Sëriñ Buso bi nga xam ñoom la bokkal. Kon ci wàllu yaay moom ñoo ñett ñaar rek la bokkal, muy Soxna Awa Buso muy waajuru Sëriñ Fallu ak Sëriñ Ibrahima Buso. Kon loolu mooy ci wàllum askanam. Kon askan moom askan wu tedd la bu baax diggante Ñang ak Musoobe la. Wax nañ ne sax Soxna Mati Ñang mi nga xam ne mooy waajuram Sëriñ Ousmane Si mas na ko yor, mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Sëriñ El Hadj Malick Sy. Amoon na fa kenn sax waaye xëy na Yàlla du dogalat mu dund. Ginnaaw bi la ko Sëriñ Musoobe yor, mu am ci njaboot gu barkeel googu noonu. Sëriñ Afiya nag niñ ko xamee rek ci ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na ci ñu baax ñi, mi ngi gane àdduna ci naawel ci atum Dashrafin, mooy tolloog 1284 ci gàddaay gi, tolloog 1864 1867 suñ ko tolloolee rek. Xëy na kon ci njabootu Sëriñ Bousso bi gi ñi ko ciy mag ci góor ñi mooy Sëriñ Cheikh Bousso ak Sëriñ Mbàkke rek, xëy na Sëriñ Massamba Kanni lay maaseel tuuti rek. Kon moom ñu ngi ko tuddee Sëriñ Ahmad Ñang Alkabir mu mag ma mi nga xam ne mooy bàyyi Sëriñ Abdou Soxna Kumbaan Ñang mi nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Soxna Kumba mooy bàyyi Sëriñ Afee Ñang mi nga xam muy bàyyi Sëriñ Maam Ñang, di bàyyi Sëriñ Mor Soxna Kumbaan ak Seydou Kumbaan ak Astu Kumbaan. Ñooñu noonu seen bàyyi ju mag joojee Sëriñ Afee Ahmad Ñang mu mag ma moom lañ ko tuddee. Nga xam ne ñu ngi ko gënoon a xamee sax moom tur wi rek Sëriñ Afee dañ ko daan wax Sëriñ Ahmad Ñang lañ ko daan wax daanaka. Sëriñ Afee nag kon mi ngi gane àdduna ci 1867. Bi mu gane àdduna nag mu jaar fii mag ñëpp di jaar rek, nit ñu baax ñëpp doomi soxna yi rek. Mooy bi mu demee ba mat a jàng, waaye juróom jël na ko jox ko magam ju mag kii ko mag muy Sëriñ Mbàkke Buso, ñu xam ko lool ci xam-xam baak sell gaak lépp rek. Sëriñ Mbàkke nekkoon kilifa lool ci yoon wi, ci niñ ko xamee xam-xam bu bari baak lépp rek. Moom la ko Sëriñ Buso bi bool loon mu koy jàngal lenn ci xam lenn ci alxuraan. Jàng na fa tuuti rek, ginnaaw bi la ko Sëriñ Buso bi jëlaat jox ko sëriñ mag bi. Nga xam ne bokk na ca la ko Sëriñ Buso bi waxoon, dane ko woon dama bëgg sama doom ji ràññee ko lool ci ay diggante bokkam, dama koy jox sëriñ bi, loolu la waxoon. Kon noonu la taqoog sëriñ bi, sëriñ bi moo ko mottali am njàngam daanaka sax mën nañu wax loolu, moo ko mottali am njàngam. Kon moom diggante Sëriñ Mbàkke ak sëriñ bi la nekkoon. Loolu kon lu mu xam rek daanaka diggante boobu lu ko xamee. Kon sëriñ bi ko jàngal xam-xam tamit. Kon Sëriñ Afia foofu la jàngee, ràññeeku woon lool ci jàng mi, ci xam-xam beeg lépp, nga xam ne ginnaaw bi dundam yëpp ci loolu la ko jeexal. Xëy na tuuti rek ci ay jikkoom bu weesoo am njàngam moom, ay jikkoom moom Sëriñ Afia bokk na ci liñ ci xamoon lool mooy ne ku dëddu woon àdduna lool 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 lool, dëddu àdduna ba nga xam ne wax nañ ne sëriñ bi ay yoon yoon laaj na ko ne ko loo bëgg, mu ne ko man de damaa bëgg ëllëg mu bokk ci gaay Yàlla yi. Wax nañ ne ku daan reetaan lu bari la, bari woon jàmm lool. Ñu wax ne buñ ko daan laaj lu tax ngay ree lu bari, day wax ne man de damaa gisut ci àdduna lu ma jaral di mer, lu ma jaral di ñëkk sama kanam. Loolu bokk na ci lim niñ ko xamee woon. Waaye nag li ci ëpp solo de ñëpp xamee ko ko, mag ñi bari ñim jamononteeloon seereel ko ko mooy murid saadiq la woon. Te murid saadiq nag wax dëgg fi Yàlla du lu ndaw, dara ju kawe kawe la.
Bokk na ci mag ñu ko seeral mooy Sëriñ Moxtaar Bintu Lo, di ku ñu xam ci yoon wi, di ku màgg. Bokk na ci téere bi mu tuddee Tashilul Matalib fi tawassuli bi saadaati ahlil magharibi, mooy téere aw xasida gu yaatu la gu gudd boo xam mi ngi ci tawassul ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ku nekk mu wax lam xam ci yow ba noppi daal di tawassul ci sa barke, daal di ñaan Yàlla. Téere boobu tawassul googu noonu nag bi mu agsee ci Sëriñ Afia dafa wax ne wa bil muridi saadiqi jamil mazaya al aashiqi, maa ngi tawassul ci murid saadiq ba, ki nga xam ne dafa bëri ay may lool te bëgg sëriñ bi lool, al aashiq. Nga xam ne da ngay dégg baat yi mu koy ràññalee, yi mu koy qualifié, maanaam nga xam ne moom la koy naatalee. Day wax ne murid saadiq la woon, jammil mazaya, ku bëri woon ay may la, al aashiq, ku bëgg sëriñ beeg noonu. Waaye Ahmadi Ñang alwaathiq, mooy Ahmad Ñang, kon mooy Sëriñ Afia alwaathiq, ki nga xam ne moom ku wóoru la woon, maanaam ku amoon ak wóolute ci lim nekk la, nga xam ne xam na ko bu baax. Waaye dil bishri wa tahabbubi, ku bëri am mbégte la, ku neex a sopp la, nga xam ne tahabub ku ñu sopp sopplu la, nga xam ne moom noonu la meloon. Nga xam ne daan ne maa ngi tawassul ci ku mel noonu, nga xam ne ñetti baat yi mu wax rek, saadiq, murid saadiq, aashiq, waathiq, dil bishri, nee nañ noonu la meloon. Daan ne maa ngi tawassul ci murid saadiq boobu di Ahmad Ñang, daal di ñaan suñu borom ne imla fuaadi bil huda, imla fuaadi ya huda, maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga feesal dell sama xol ak njub, wa saqilanhu min sada, maa ngi lay ñaan nga daggi ko ci ak xomaak, mooy sama xol nga din ci lépp luy xomaak, lépp luy yàq-yàqu rek. Dara yi min kulli sada, ma màndi ci lépp lu ñuy naan, fi saxwi wa taxayubi, su ma yeewoog su ma fàddoog fu man nekk rek. Wa jaal ni ya dahra muxiis li kulli man bi yastaxiis li ma araahu yaa muxiis min abadin wa aqrab yi, maa ne ñaan tam yow suñu borom nga def ma may wéeruwaay xet laa kon boo xamante ni képp ku ñëw ci man rek maa ne ñaan ma jaar foofu di man ko xet li ci daraje Sëriñ Afia yu mag moom. Kon suñ Mbàkke kon kooku moom xamoon na ko moom, kooku xamoon na ko, seere woon na ci moom ak murid saadiq. Te Sëriñ Matar Bintu Lo wax dëgg Yàlla ko xam yoon wi di nga xam ne nekkutoon ku ndaw, di nga xam ne kilifa la woon ci mag ñi, te itam weesu na fu ñu waxee loo xam te ni moom xëy na teewu bakkan rek la koy waxee, waaye da koy wax ci ak dëggu ak lu mu xam ci ki mu waxal. Sëriñ Moodu, Sëriñ Mouhamad Kabir mu Cheikh Moussa Ka day wax ne Sëriñ Afia bokk na ci li daan feeñ ci moom ci yenn màndarga yi, bokk na ci mooy boo ko xoolee da nga xam ne murid saadiq dëgg a ngi nii moom, mooy al iraadatu saadiq. Boo ko xoolee tam da nga xam ne ku bëgg sëriñ bee ngi nii. Boo ko xoolee tam da ngay gis ne ku mën a faj ay aajo la, nga xam ne kon bokk na ci ay jikkoom mooy faj aajo moom da ko mënoon lool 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 lool. Sëriñ Daam Mouhamad Dieye tamit day wax ne Sëriñ Afia moom faj aajo dañuy wax ne kenn fekk ko ci woon, ndax moom boo ñëwee ci moom bëgg weccet danga fekk mu jox la ba mu doy sëkk tabe gi, kon loolay wuññ. Waaye boo ñëwee ci moom bëgg ak ñaan mu ñaanal la, te ku amoon ijaaba la. Loolu nag lu kiimaane la. Loolu nag du laa xarwa, ndax sëriñ bu soobee mi nga xam ne mooy waay juróom, ñoom sëriñ bu soobee dañuy wax ne dafa deelante woon boroom ñaan Yàlla ne bala moo am soxna day dem ba mu leer ko ne njaboot gu mu am wali lay nekk. Loolu moom moo tax daanaka loolu day mel ne sinsinatun arifa min axzami la rek, kon lu yàgg la ci moom, luñ xam la ci moom, loo xam da ko ñëwaale. Kon loolu daal xëy na ci ay jikko mën nañ fee tënk ci lu ndaw rek, ci ni mu mënee woon a joxe aw ñam, ni mu mënee woon a, ni mu tabe woon, ni mu ubbeekoo woon laaya biir ci ñëpp, ku nekk rek mu xool lim man ci yow mu koy def te Yàlla rek tax. Waaye lu lépp nag bëgg sëriñ bu mag gu yaatu gu kiimaane goo xam laal ko goo xam ne daanaka xëy na bu ñu jógee ci waxtaan bi sax dina gën a leer ci ni meloon ci sëriñ bi, ba nga xam ne boole koog lenn, ànd ak lim bokk ak moom lépp ci mbokk, nekk doomi nijaayam, waaye taxut mu gis loolu lépp rek, waaye jaay ak njureel, jaay ak mbokk, jëndee ko ak taalibe, topp sëriñ bi rek, nekk am murid saadix bu mag a mag. Ba jamono ji moom mënees naa wax ne buñ doon jàngat al muridu saadiq ci melokaan yi sëriñ bi leeraloon ci ne sifaatu saadiqil murid, mënees na ko jàngate Sëriñ Afia buñ jëlee melokaan wu nekk rek. As-sidqu fi mahabbati cheikhi abat, mooy bëgg sëriñ bi te dëggal ca lool, loola da nga koy fekk Sëriñ Afia mu jeex takk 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 takk. Dégg nga, ak imtisaal mooy def ndigal fa mu toll fu mu mën a jugee. Tarkul i'tiraat mooy lu sëriñ bi wax doo ca teg baat. Salabul ixtiyaar mooy daanaka amoo looy tànn, tànnuk sëriñ bi rek ngay jël. Loolu Sëriñ Afia da caa jeex takk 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 takk. Kon moom murid saadiq moom dañ koy mën a wax rek moom mu kii ci. Kon moom Sëriñ Afia loolu daal mooy kii bi, mooy tënk bu gën a gàtt rek. Bismillah, Cheikh Amadou Mourtala kon.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mouhamadul Mahmoud, macha allah. Kon Mbokk yi ñoo ko dégg noonu ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne sëñ bi def na ko ci xamal ñu kan mooy Sëriñ Afia ci askanam ak ci njàngam ak yenn ci ay jikkoom yu bare bare bari. Yaakaar naa kon képp koo xamante ni rek amoon nga loo réer rek, yaakaar naa boo teewloo bu baax a baax da nga xam ne kon Sëriñ Afia moom kilifa la woon. Ginnaaw bi mu nekkee bokk ci ñi nga xamante Yàlla jaaral leen ci ay ñaari waajur yu tedd, comme ni nga ko waxee ci Sëriñ Mbusoobe Buso ak Soxna Mati Ñang, waaye tamit bokk ak ay kilifa yu baax yuy tedd tamit mel ne Sëriñ Ibrahim Buso ak Soxna Xawa Buso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Fàllu. Waaye ni ko tamit kenn ku ne doomi soxna xam na ne bu demee ba toll ci am njàng, sëñ bi tamit leeral na ko ci ginnaaw ba mu ko joxee ci Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xamante ni mooy magam, mu jàngal ko ab diir, ci ginnaaw bi la ko jox sëriñ bi, ndax moom léppam rek ci sëriñ bi la woon. Jàng fa alxuraan ba mokkal fa, bi nekk fa kaamil ba géej ci xam-xam lool, waaye wëlbatiku lépp tamit nekk ci sëñ bi. Amoon tamit ay jikko yu tedd yoo xamante ni sëñ bi wax na ko, te jikko yooyu moom daanaka moom li ci gën a am solo rek mooy murid saadix ba. Daanaka exemple day dañ ciy doyloo benn misaal rek ci Sëñ Maxtaar Bintu loolu mu way woowu nga am ñett yooyu mu boole muy al murid saadix ak al aashiq ak al waasi, comme ni ko sëñ bi waxee. Daanaka murid saadix moom comme man nga ne wax bu ñu doon jël exemple jamono ji ci yoon yi parce que pour ñeenti melokaan yi nga xam ne ñoom la sëñ wax ne am murid saadix nii la war a mel, boo ñëwee da ngay fekk lépp ci Sëñ Afe, fekk mu nekkee woon ci anam gu mucc ayib. Ni ko doon def ay ak njabootam tamit ci loolu lañ nekk ba jamono ji ay sëriñ tamit ci loolu. Kon sëñ bi loolu macha allah am na solo lool. Yaakaar naa amul luñ ci loo xamante luñ ci war a yokk ak wala luñ ci kii, ndax mën na buñ ci xewee kii rek day gën a yàq gi. Kon loolu am na solo lool macha allah. Kon léegi mbokk sëñ bi day ñëw ci benn laaj bi nga xamante ni moo topp ci laaj boobu, muy sëñ bi Sëñ Afia ban relation la amoon ak njabootu sëriñ bi, waaye tamit ak njabootu sëriñ Mbusoobe gi, muy rakkam yi ak magam yi, ak yan injaasaat la def ci xam-xam ak dundam, ci lan la ko jeexaloon ci xam-xam, lim ci réalisé ak yeneen ak yeneen yoo xamante ba nga ñu ko baaxee ngir ñu mën koo xam incha allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada ci tënk bu am solo boobu ak laaj bu am solo boobu lool sax. Xëy na kon bala ñoo ñëw ci wax rek Sëriñ Afia ak njabootu sëriñ bi nga xam ne ñoom la àndoon liggéey bi, day ñëw ci digganteem ak sëriñ bi ba noppi rek. Sëriñ Afia wax nañ ko léegi ne sëriñ bi moo ko joxoon, waajuram moo ko joxoon sëriñ bi ci lu teel, nga xam ne daanaka ca li ñuy wax Tuubaa gu njëkk ga la àndoon ak sëriñ bi, nga xam ne teel na ànd ak sëriñ bi lool ci woote bu njëkk ba, daanaka rek ci njëkkee topp sëriñ bi la bokk. Nga xam ne daanaka sëriñ bi ci ñim njëkk wàcce tam ci la bokk. Boole kook tamit ca jamono yi gën a metti yi nga xam ne sëriñ bi ci la doon tarbiya mag ñi, ci jamono yooyu la ko tarbiya, mooy ni ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee wax ne ñoom kat sëriñ bi da leen doon yar ci xiif gu méttee méttee métt. Loolu sax sëriñ Basiiru nettali waan na ko ci Minanu Baaxil Qadim. Dégg nga, xiif gu metti ak di tudd Yàlla lu bari, di wax laa ilaaha illallaah lu bari, di jàng al xasida, di beru nit ñi, foo toll taqu làpp. Nee na xatta faaqu xayrahum, nee na ci loolu lañ rawee ku ñu raw. Loolu si moom Dagana noonu la ko waxee. Waaye si Baay Sëriñ Buso al imaam mi nga xam ne doomi Sëriñ Afiya la, moom dafa nettali ne Sëriñ Afiya moo ko nettali ne moo ko wax ne moom day sëriñ bi mi ngi leen di tarbiya waxtu mi nekkee ak ñoom ca Tuubaa gu njëkk. Ci mu leen doon tarbiya mooy xiif gu méttee métti ak mar gu metti ak fokk guddi gi, ñàkk nelaw, ñàkk noppalu ak di liggéey liggéey bu sax, nga xam ne waxtu nekk yaa ngi ci dara, yaa ngi ci en activité daal, nga xam doo toog waxtu wu nekk rek da ngay sëriñ bi dañ def loo dara. Nee na dañ daan def bu sëriñ bi génnee jëm jàkka ji, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam di wax laa ilaaha illa, di ko kii, nga xam ne sëriñ bi daa am yoon mu leen doon waxee ñu koy waxee, nga xam ne day mel ne tarbiya yu yàgg yooyu la. Bu ñu àggee ci jumaa ja ñu ànd julli, suñ noppee ñu taxaw ci côté bi, ci wet gi rek di jàng, di waxaat, di sikar, di tudd Yàlla. Suñ noppee ca loola ànd ak moom ci kër ga, nga xam ne lu ci bëree bëri léeg-léeg ñu sëriñ bi woo leen ci wetam, saleen ay baat, léeg-léeg mu tombal leen, léeg-léeg mu defal leen yi, nga xam ne day taqoo ak ñoom taqoo boo xamante ni daal kiimaan la. Te taqoo moom moo defar ni ko sëriñ bi waxee woon, taqoo la laaj. Dégg nga, Nga xam ne saa bu nekk rek noonu leen bokk na ci lim leen daan yaree mooy xiif gu metti gi nga xam ne bis bu set liñ daan xewloo mooy benn danku cere ak tuuti ndox, moom lañ lekk ba waxtu dellusiwaat. Waaw, nga xam ne waaye ànd ak loolu lépp nag duñ yokkat, duñ def dara. Nga xam ne sëñ mën nañoo tëdd ba guddi sax mu yee leen ñoom ñëpp def loon, sant leen ab liggéey, ne leen jël leen néeg bee ngeen toxal ko fee nangam. Nga xam noonu la nga xam ne amul noppalu. Ci tarbiya gu metti googu daal la leen sëriñ bi jaarle, moom ci ñooñ la bokk. Kon ci mooy ci Tuubaa gu njëkk googu foofu la jaar ànd ak sëriñ bi ci loolu. Waaye ànd ak loolu lépp nag ñu xamoon ko ci comme ni mu ko waxee léegi, nga xam ne du intérêt, du def dara moom, du day nekk rek ci sëriñ bi di ci doxee doxin wu njëkk wa ci mag ñu njëkk ña lañ doon doxee, nga xam ne ñoom sëriñ bi rek la ñuy xool, amul leneen lu ñuy gisaat leneen ci keneen ku du ku mën doon. Bi sëriñ bi demee ci géej gi tamit ma nga fa woon, teewut ñi sëriñ bi njaboot gi sëriñ bi dénkoon Maam Thierno Birahim waxoon ne ñëpp nañ ko topp ca foofu tamit, teewut mi ngi ci woon ca loola ni nga xam ne musta wàcc loolu. Ginnaaw ba ko sëriñ bi wàccee tamit da ko wax mu dem Daarul Mannaan, mooy fee mu nekk, xamal ko ne ko nag foofu mën na faa beru di fa yar njaboot gi ak taalibe yi, ba noppi tamit di leen tarbiya foofu, xamal ko ne ko bërëb boobu seytaane xamu ko. Kon loolu bokk na li ko sëriñ bi waxoon. Nga xam ne ci bërëb boobu la jeexale ak dundam daanaka. Teewut nag bi fi sëriñ bi jógee tamit ni ñu ko xamee ci bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi, bëgg gu mag gi nga xam ne moom ñëpp dañ koo seereel, mooy daanaka bokk nañu njëkk a dëkk Tuubaa kon. Waaye saa bu doon masaana siyaare sëñ moom bu ñëwee ba mbal foofu lay si médaille yi, bu agsee ba ci biir jumaa ji nag mu daal di tàmbalee raam moom. Loolu nag moom xam naa jamono ji boo ko doon wax moom ñu bari dañuy jàpp ne moom ci ni ñuy gisee ab doomi soxna ak yooyu dañuy jàpp ne loolu moom ak kii la, waaye ñoom am na lu ñu xamoon ci sëriñ bi, am na lu ñu ci yoon nga xam ne noonu la daan doxee moom ci doxinu njëkk ba. Te loolu du guleet, du lu doy waar, ndax al imaamu Malik niñ ko xamee nga xam ne ku màgg la imaam Malik, ci ñu bari dañoo wax ne ci borom xam-xam yi ne yonente bi xadis boobu muy wax ne ëllëg bis danañ dox, nit dana doxee fu sori te du gis ku gën a ëpp xam-xam aalami ahlil madina, ci borom xam-xam bii dëkk ahlu madina. Ñu bari wax ne moom imaam Malik moom nga xam ne noonu mu teddee ni mu màggee noonu nga xam ne mooy njiitul madhab bi ñu nekk, imaam Malik moomu daan na def lu mel noonu, ndax moom Madina daanu fa war ci lépp luy dàbba, lépp luy daw rek daanu ko war ci biir Madina, daan na si daanu sol ay daal Madina. Àggoon na ci sax moom imaam Malik buy tudd xadis day jàpp ba sell, jublu penk, du ko sañ a wax nii rek. Kon sell googu loolu moom lu yàgg la moom, nga xam daanaka jikkoy saxaaba yàlla ak ñooñu sëriñ Afia noonu doon doxee ci bi muy ni mu doon doxee ak sëriñ bi, loolu la ci doon wër. Kon doxinu yàgg wala doon dox moom. Ba bokk na ci bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak relation boobu, sëriñ bi bi muy jugee Touba jëm ci kii ba, kon moom bokk na ci ñi ko ŋàbbaloon bagage yi ba Jolof. Bokk na ci wax nañ ne bi mu ŋàbbee bagage yi yanu ko ba Jolof, bi mu ko yennee bopp bi der bi xaw na caa topp ngir metti waaye ak yàggaay muy li kii maane. Ñu wax ne bi mu ko yennee ba mu topp ci sëriñ bi xool ko yéemu ci ne ko loo bëgg, mu ne ko man dey bëgguma lu dul rek sama mbëggeel di gën a yokk ci yow. Kon kooku am na lu mu xamoon moom am na lu mu xamoon. Loolu ñu bari bu ñu koy dégg dañuy jàpp ne du yewute, waaye ak yewute dëgg la, ndax bëgg googu moom dañuy jàpp ne lépp mucc yëpp mën na caa nekk, ndax nit ki bëggee nitu yàlla rek. Yaa am na imaam Ghazali fi mu waxee ne yàlla suñu borom léeg-léeg dina am jamono yoo xam day xool ci xolu nit yàlla yi ñan ñoo ca nekk, mu xool leen yërëm leen. Kon ñooñu dañoo yeew woon, dañoo xamoon liñ bëgg, ndax xam nañu sëriñ bi moom, waaw sëriñ bi mi ngi noonu daal. Moo tax ñoom dañoo fexoon ba di ko gën a bëgg rek, moo la waxoon ne moom la gën, moom la bëgg. Kon foofu la àggoon moom ci bëgg te sëriñ bi ni mu ko waxee tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin. Kon aw bi xubbin la, mooy bu fekkee xidma amut da ngay xubb, da ngay bëgg-bëgg gu dëgër rek. Bëgg gi ñu bëgg si ab sëriñ nag moom sëriñ Sëriñ Afia bu boole bu weesoo xidma ga da caa booloon xubb gu yaatu yaatu yaatu. Moo tax al aashiq gi ko Sëriñ Maxtaar bi la waxal mu dëgg foofu, jammil mazaaya al aashiqi, nga xam ne ku bëgg sëriñ bi la, bëgg gu sore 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 sore. Kon loolu la nga xam ne wax nañ ne sax daanaka mu joon na karaw gi moom sëriñ bi daan raay karaw gi xëy na ngir bu jamono jooju mu raay ko, daan na ko loo bëgg ca booba. Bokk na ci ñu wax ne Sëriñ Afia xëy na loola taxoon nanguta wataat karaw gi ba ni fi jógee watu ko daal, nga xam day ku ko def ay njañ, waaye moom nekkutoon koo xam day saalañ noonu déedéet, waaye da koy toppatoo.
Ndax bokk na ci jikko yi ñu xam mooy set ak sell, set lool, civilisé lool. Wax nañ ne sëriñ bu ko masaan a gis day yéemu ci moom di raay karaw gi lu bari. Loolu Sëriñ Modou Faty Kane nettali na ko, Sëriñ Modou Faty Kane nettali na ko, wax ne wala day Sëriñ Cheikh Faty Kane xëy na kon mu wax ne sëriñ bi saabu ne bu daan gis néewaana lu sëriñ bi daan waxtaan ak Sëriñ Afia te du jàpp boobu bi di ko raay, di ko raay nii ngir yéemu ci ni mel daal, yéemu ci ni mel ak pësteef gi ak yooyu. Kon loolu lu kiimaane la. Wax nañ ne bokk na ci relation bu mag boobu Sëriñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan moo ko nettali ak Sëriñ Moussa Abdul Xaadir nettali na ko, wax ne sëriñ bi mas naa romb am mbooloo moo xam sëriñ Afia ci ak ñenn ci njabootam, mu ne leen kunu min ahli janna, bokk leen ci waa àjjana. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne ko nii xamuñ ñu koy tontu. Sëriñ bi ne leen wax leen kunna, wax leen ne bokk nañ ca, qulu kunna mooy wax leen ne bokk nañ ca. Nee na ñu ne kunna, kon yàlla ñu Yàlla boole ca loola. Kon loola ci relation bi mu am ak sëriñ bi moom loolu rek doy na ci sëkk moom, mooy ab taalibeem la woon, ab muriitam la woon bu màgg boo xamante ni daa jaayoon lépp jëndee ko ak taalibe, di ca dox te di ca dëggal te boolewu ko ak lenn, boolewu ko ak ay wax, boolewu ko ak dara. Ànd ak lim amoon xam-xam, ànd ak lim nekkoon am mbokkam ci côté yëpp, nekkoon doomi soxna ak yëpp, waaye teewut moom lim xamoon ak li ko indi woon ci àddina bi xam na ko, bëgg na ko, da ca dox, te mooy xam ne sëriñ bi rek, ànd ak sëriñ bi moo koy jariñ, mu ànd ca nekk ak moom ba lam ci am lépp mu am ko. Kon loolu moom ci diggante ak sëriñ bi loolu la. Digganteem ak njabootuk sëriñ bi muy doomam yi wala taalibe yi mag ñëpp rek, ñoom noonu la meloon ak ñoom. Ndax sëriñ bi mooy wax ne wa rifqatun wa hiya ixwanun lahum himamun, nit kiy dox ci aw yoon mënut a ñàkk ay àndandoo. Wa rifqatun, àndandoo yooyu ñoo koy motiver, ñoo koy waxtu nekk rek, àndandoo yooyu ñoo koy dimbale ci yoon yi. Wa rifqatun wa hiya ixwanun lahum himamun, ay mbokk la ñu am yitte yu kawe. Sëriñ Afia ñooñu mbokk yooyu ñàkk ci woon ñenn, ñàkk ci woon. Bokk na ci Sëriñ Ibrahima Fati ni ñu ko waxee léegi, Sëriñ Afia kum fonkoon la, bëggoon ko lool, daan na ko seeti lu bëree bëri, tuddee na ko doom sax. Cheikh Modou Fadal mi nga xam ne ci mag ñu njëkk ñi la bokk, waaye teewut doomi sëriñ mag bi la, nijaay Sëriñ Afia nijaay la ci moom, waaye seqoon nañ ay relation yu kawe kawe kawe. Cheikh Modou Fadal fonkoon Sëriñ Afia lool ngir ak mbokk, waaye fonk ko ngir ak murit ak lépp rek. Ba gis nañ ay lettres yu bari ko Sëriñ Fallu bind yoo xam day yebal ay mbooloo ci moom, naan ko ba àggee naan ko ñii maa leen yebal ci ñoom ngir nga def li nga defoon ci ñi mbooloo mee jàll, nga def ko ci ñoom. Bokk na ci lettre boo xam ne ko wax na ko fa salaamun taam wa ikraamun aam, nuyoo bu mat ak teral gu mag, min indi xabibika al fadili ilayka ayuha al xaalu al mardi, mu jugee ci sa soppe bii di al fadil mooy Mouhamadou Fadil, jëm ci yow mi nga xam ne yaay nijaay ji ñu gërëm, al cheikhu Ahmad Ñang Buso, qadallahu xawaaijana wa xawaaijaka zahiran wa batinan ajilan wa ajla. Daan ne ko li tax ma yónnee lettre bi mooy i'laamuka bi anni fi xayrin wa afiya, maa ngi ci jàmm, waaye bëgg xamal maa ngi ci jàmm. Maa anni amartu haulaay bil ityaani ilayka wa hum 12, digal naa mbooloo mi ñëw ci yow, mooy 12 ñoo xam te maa leen yebal ñëw ci yow, ngir lan li tajtahida aydan fi umurihim kulliha kama kunta tafaalu fi l-aami al-maadi bal fawqa dalika lima raaytu fihim alhamdulillah min arrujuliyati wal xirsi ala alxidma. Nee na maa yebal fukki nit ak ñaar yi ci yow ngir nga taxaw ci seen biir comme ni nga ko doon defee ci at mee jàll, ngir ne ñee daal ñee jàllar gis naa ci ñoom ne biñ ñëwee dañoo gën a jàmbaare, gën a xër ci ab liggéey. Daan ne ñii ma yebal ci ñoom nag wa ja'altuhum salaasata aqsaam, def naa leen ñetti xaaj. Masey yakunu ma Daawud wa baale wa ma anta, ne ko masey ak baale ak ma anta ñoom ñooy ànd daal bokk liggéey bi. Am na keneen wa rajulun axar yuqaal lahu Mamar wa huwa al-aana marid, neen am na keneen ku ñuy wax Mamar moom dana daa feebar waaye dina ñëw. Nga xam ni la koy waxee si. Kon loolu ab relation dama koy tudd nii rek ngir ñu xam ni meloon. Daan ne ko Mamar Njaay yakunu ma Galaay wa Omar, dégg nga, Wañang yakunu ma Mafari wa Omar Ayib, ne ko ñoom ñooy kon ñooy ànd. Nga xam ne demel na ko yónnee am mbooloo seetle ko ne ku nekk lii ak lii lay def, ngir rek bu ñëwee Sëriñ Afia ñu liggéeyal ko ba noppi Sëriñ Afia di leen tarbiya waale. Kon loolu ab relation bu mag a mag la. Dégg nga, am na lettre yeneen ak yeneen ñu ci gis yoo xamante ni daal Cheikh Amadou Fadel moo ko yónnee di ko wax rek ne ko daal maa ngi yebal ñooñ ci yow ak yu mel noonu. Naka noonu bu weesoo ñooñu ñeneen ñi des ñëpp ci mag ñu njëkk ña, noonu la amee woon ñoom ay relation yu mag. Bokk na ci Matar bin Lo mi ñu tudd léegi, nga xam ne àgg na ci defal ko bayit yooyu wa bil muridi sadiqi Jammil mazaya al aashiqi Ahmadi Ñang al wathiqi dil bishri wa tahabbubi. Ak Cheikh Balla Fati Fali Jang bokk ci mag ñu baax ña. Sëriñ Mabaabu Gueye mi nga xam ne sëriñ bi Sëriñ Afi fonkoon na ko lool. Wax nañ ne sax Sëriñ Afi bu masaana dem Jurbel di wut ay xasida ak di siyaare sëriñ bi ci Sëriñ Mabaabu la àndal. Waaw, mel na ni sax yoroon na doomam ci yoroon na doom Sëriñ Mabaabu, kon fonkoon na ko lool. Kon ñoom ku mu ci mën doon rek noonu la la fonke woon, jàpp la ngir ak mbokk, waaye jàpp la ngir jëmmi sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon ci doomi sëriñ beeg mbokki sëriñ beeg ñëpp, Sëriñ Masamba Faati noonu la ko fonke woon. Am na ay nett luñ ci nett yu bari ci siyaare bu mu ko siyaare woon, julli gu mu fa julleek yooyu. Sëriñ Mbàkke Buso ni ko fonke woon, ndax àgg na ci njabootam gu bari Sëriñ Mbàkke moo leen yar, ñoom moom leen dénk Sëriñ Cheikh Faati Kanni, bàyyi Sëriñ Bassirou Maan, ñu bari Sëriñ Mbàkke lañ nekkoon. Am na ci ñoo xam sax ci njabootuk Sëriñ Afia ci ñu jigéen ñi, njabootuk Sëriñ Mbàkke ñoo leen yor ci góor ñi. Mooy da ngay jël soxna Aminte Buso, Sëriñ Mulaay lañ ko joxoon. Nga jël soxna Zeynab Buso, Sëriñ Asan Buso lañ ko joxoon. Kon daanaka njabootuk Sëriñ Mbàkke am na ci ñoo xam njabootuk Sëriñ Afia lañ yor. Nga ñëw fekk soxna Asmaawu ñu jox ko Sëriñ Cheikh Faati Kanni ak yooyu. Kon loolu ab duggalante boo xam daanaka mi ngi noonu. Boo ñëwee itam ci biir kër Sëriñ Afia daanaka ku nekk ngay fekk tur wu nekk ngay fekk ci tur yoo xam daanaka day wane ak fonkeel ak luñ ci. Loolu nag mi ngi dox ba tey ci biir njaboot gi, ba ci sët yi ñu ngi koy doxal, di doxal relation yooyu ci njabootuk sëriñ bu mag bi ak njabootuk taalibe yu mag yi ak njaboot yi nga xam ne ñoo nekk ci mbokk gi, ci musóobe ci ñëpp rek. Kon loolu moom mooy diggante Sëriñ Afia ak sëriñ bi ak digganteem ak mbokki sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy mag ñu njëkk ña. Kon xëy na loolu yaakaar naa moom doy na ci di foofu moom. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mahmoud, macha allah, tontu bi leer na lool, am na solo. Yaakaar naa ñu baree bari sax xamuñ ko woon, xamewuñ ko woon nii. Kon Sëriñ Afia moom daanaka moom day doy exemple ci lu baree baree bari bari. Mën nañoo wax ne jamono ji moom yoonu murid moom dañ ko waroon def spécial di xamle Sëriñ Afia fu mu toll ci ndaw ñi, ngir nam daan dundee ci digganteem ak sëriñ bi ak ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, comme ni nga ko waxee léegi. Ndax sëriñ bi wax ne am àndandoo moom sa mënoo ay àndandoo moom faaw ñoo xam ñoo am ñoo xam ñoo cay mbokk, te loolu da ko dëggaloon lool. Waaye li ci ëpp solo la muy surtout sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne Sëriñ Afia nijaayam la woon, waaye nijaay ji da ko teg fële, jàppee ko sëriñ. Nga xam ne ci sëriñ Fàllu tamit doyloo woon ko lool, bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, xoolut nijaay gi tamit, waaye xool li mu xool mooy ci lu baax li nga xamante ni nekkoon na ci. Ba ndax loolu li koy wane rek mooy koo xamante ni ku sawaruk sawar goo xamante ni di yëkkati ay nit nga war leen defar, waaye nga leen di jox ay nit ngir am ci yow yaakaar. Kon loolu rek relation bu dëgër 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 la. Daanaka comme ni nga waxee, séddale ko ci ay jël relation, séddale ko ci ay xaaj, kenn ku ne ma sama ñii ak ñii ñoo def. Xam loolu lu am solo la. Fu mu toll tamit di ko bindee leetar xam ne maa ngi ci jàmm ak yëg noonu. Ni woon tamit ci suñ fol waaye ak ñeneen ñi nga xam ñëpp, ku ci mel ne suñu Maxtaar Bindaloo, ndax ku dem ba yegg ci yëkkati ay bayit di ko jëmale ci yow, kon kooku am ngeen relation bu dëgër dëgër dëgër, ndax loolu néewaana muy am lool. Waaye ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tudd na ko daal Sëriñ Afia daal. Kon ku moom xool ndax li ñu wax ne bëgg sëñ bi waaye bëggaale lépp loo xam lu aju ci sëñ bi rek, kon ci la nekkoon moom. Ndax moom bëgg sëñ bi moom ci la defoon, ndax li am solo loolu muy ndax daanaka léeg-léeg booy xool jamono ji moom bëri nañu bëri ñoo xam ne koo ko wax mu dana ah loolu la sëñ bi, waaye ki mu yow def sëñ bi boo laajee nga ne ko man xanaa bokk ci ñi la gën di bëgg rek. Waaw, loolu moom daanaka moom mënees naa wax ne moom daanaka moom bëgg moom mënu koo weesu, bëgg moom mënu koo weesu. Daanaka yàlla loolu tamit sëñ bi waxee ne kuunu min ahli janna ñoo koy kunna, yàlla nañu yàlla boole si ñooñu. Macha allah, sëñ bi am na solo lool. Luñ ci amul, luñ ci waxaat rek lu ne rek day gën a am nu mu demee daal. Waaw, loolu am na solo lool, macha allah. Kon mbokk yi ñu xamee ne kon Sëriñ Afia ku amoon bëggoon sëñ bi lool, amoon nag moom relation gu bare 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 bare. Li am solo mooy daanaka fu mu toll rek daanaka ñu ñaar daan wéet di waxtaan. Loolu daanaka ak relation ak bii la. Waaye ni ko tamit ak njabootam gi, njabootu bopp, njabootu sëñ bi bopp, njabootu bopp sëñ bi, ñaari sëñ bi ak njabootam, ni ko tamit ak taalibeem, noonu la amante noonu ak ay ñoom relation. Kon loolu lu am solo la. Kon ju bëree bëri danañ ci war nañ cee gën a yaatal bu baax a baax a baax, waaye waxtu yi moo maywul loolu, incha allah ñu doyloo loolu. Kon bi nga xam laaj bi nga xam ne moom lañ koy mujjee muy Te mooy nga xam day àndaale rek bu noppee kàddu gu mujjee, ndax dafa mel dañu signalé waxtu dafa xaw a kii. Muy Sëñ Afia ban taxawaay la amoon ci alxuraan ak xasida yi, ndax koo xam ne ko xam sëñ bi rek xam ne sëñ moom si ñaar yi, ndax li ñu tuddee ne si dafa nag dafa bokkoon ci ñuy sëñ bi doon defar ci Tuubaa gu njëkk, te sëñ ñam doon defar ci Tuubaa gu njëkk ci li lañ nekkoon, alxuraan ak tudd yàlla ak ci xasida yi, te xasida yi lépp ci tudd yàlla ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon léegi Sëñ Afia ban taxawaay nga dëkk ñu buñ bëggoon a xam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci alxuraan ak xasida yi daal, loo xam ne daal danañ ko mën a doyloo mën ko yóbbul incha allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada ci commentaire bu am solo boobu ak laaj bu am solo boobu, ndax day mel ne moom nit buñ ko bu fekkee ne dañ koo defar ba noppi nga waxtaanee ne defar nañ ko, jaar na fii ak fii, war ngaa wax lu mu produire wala lu mu defar moom lan la, ban taxawaay la am ginnaaw bi. Serigne Afia Ahmad Ñang, Serigne Afia Bousso al muridu sadiq, moom de ku amoon taxawaay la, ndax ginnaaw bi ko sëriñ bi taxawoo ba wàcc ko ne ko mu dem fee ci Daarul Manaan nekk fa, ndax foofu seetaan xamu ko. Man sax benn bis dem naa ci Alhaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang di suñu maam, mu laaj ma ne ma ana Serigne Thierno, kon denc nañ ko, ma ne ko denc naa ko, denc nañ ko noppi. Serigne Thierno mi mooy suñu maam, muy doomi si Ñaafe. Mu ne ma fu ñu ko denc, ma ne ko foofee ca barab ba foofu ci Ñaafe. Mu ne ma foofu day moom la sëriñ bi doon waxee ne baytana zaar Ahmadu. Loolu suñu doon ñu moom ko nettali nii ci gémmiñam, ne ma foofu la rasulun karimun baytana zaara Ahmadu, nee na foofu la ko sëriñ bi doon waxee, ma foofu la ko yonent bi siyaare si woon. Foofu moom bërëb bu mag la. Kon foofu la nekkoon, doon fi yar njaboot gi, doon fi kii di leen tarbiya ci tarbiya, di leen jaarale fa sëriñ bi doon jaarale mbokk yi mag ñu njëkk ña. Ndax daal leen tarbiya rek ci alxuraan, jàngale alxuraan, yor fa daara ju mag ak di jàngale xasida. Sëriñ Afia ci digganteem ak alxuraan ni ñu ko xamee moom, loolu moom kiimaan la, ndax njaboot gi sax moom mooy firnde ji rek, ndax dañ daan ñoom dañoo yoroon daara ju mag di ci jàngale alxuraan ba nii daara yooyu mi ngi wéy ba tey, daara yu mag yu yoo xam ñi ngi ci njaboot gi ba tey. Mu nekkoon foofu ci Daaru Manaan, mbooloo mu bëree bëree mokkalee fa, bindee fa kaamil yu bëri. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy bëri na kaamil yu sëriñ bi bindlu te njabootu sëriñ Afia ñoo ko bind. Nga xam ne ay yoon yoon bàyyi sëriñ bi su dee nett ne léeg-léegi ñoom ñu bind kaamil moom ànd ak sëriñ Afia dem ba Jurbel jébbal ko sëriñ bi. Nee na bu ñu àggee sëriñ bi da ciy bëgg lool ba jël dara jox sëriñ Afia ne ko nañ leen ci ñawal ay yére ñu koy sol ci yooyu noonu. Léeg-léegi mu téye leen fa ay fani fan di leen teral ak di leen bernde ci yu mel noonu. Bind nañ kaamil yu bëree bëri jox ko sëriñ bi, te saa nee na saa buñ masaana noppi rek day jëndaat ay kayit wala joxaat leen neen bindaat leen beneen ngir rafet ak mbind mi ak yooyu. Te sax bu ñu xoolee njaboot gi moom ba nii nii ci mbind moom ñu ngi ci ba tey, ñu ngi ci di ci yëngu, di ci bind lu bëree bëri ci ay kaamil. Ba boo demee daal di kaamil ji lu ci bëree bëri nga fekk ci ay kaamil yoo xam njaboot gi ñoo ko bind ci alxuraan, muy bind mu sell mu rafet. Moo xam dañ cee àgg nañ ci mën a wax ne am nañ seen madrasa bopp, seen école bopp boo xamante ni mënees naa wax ne ci wàllum calligraphe daal am nañ ci ak may, mooy wàllum bind mu rafet ak jubuk xalima daal, jubuk loxo. Ñoom loolu am nañ ko bu baax a baax, am nañ seen façon bindin woo xam daanaka ñu bari fekkuñ leen ci. Ci côté boobu, ci côté alxuraan moom loolu lu màgg la, te ñëpp xam nañ ne sëriñ bi radiyallahu anhu alxuraan moo nekkoon léppam. Moom waqu ci ay anam yu bëree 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 bëri, wax ne alxuraan la jàpp moom rek, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Sama ndono ci li muy saxee, li muy kiyee mooy liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadiis. Kon loolu sëriñ bi ko wax, waaye du ay wurus nee na. Kon ñoom jëmmi si waa kër Sëriñ Afia yi ñu jàpp ne moom ci noonu loolu ñu ngi ci liggéey lu am solo. Waaw, beneen bi mooy mbirum xasida yi moom, loolu moom leneen la moom, ndax xasida xëy na mënees naa wax ne jamono ji bu ko ñu bëri xamee, mënees na cee sant Sëriñ Afia lu bëri ci njariñ li ak fi mu toll. Ndax Sëriñ Afia dañuy wax ne bokk na ci njëkk a yëkkati xasida ci sëriñ bi, ci kanam sëriñ bi, yëkkati nii comme ni ñu ko defee nii, nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko def léegi xamuñu cosaan li, waaye bokk na ñu ko njëkk a def moo ko Sëriñ Mor Kuna Mbàkke, bokk nañ ci ñi ñu ko njëkk a def ci kanamam. Kon yëkkati nii nga xam ne lu doy waar la, ndax sëriñ bi sax ci biir xasida léeg-léeg mu ne waj'alha mimma tataghanna biha al-xuuru wal wildaanu fil janna. Kon wayantu xasida yi moom sëriñ bi nee na xuurul ayn dañ koy def, wildaanu fil janna, wildaanu mu xaladu dañ koy def.
Te sëriñ bi tamit am na ci air yoo xam moom jëm dañuy wax ne ci da ko dégg ci malaayka yi ñu ko weyantu, mu jàngal ko Sëriñ Masamba ak ni ñu ko xamee mooy lu am ci la ci yoon wi rek la bëgg wax. Waaye Sëriñ Afia daa bokk ci ñi ko jëkk def wane ci aw yoon wu leer nañ. Bokk na ci taxawaay yi mu amoon ci xaside yi ngir xam xaside yi màggaay gi ak li ci sëriñ bi wax ne xaside yi am na secret la ilaha illallah ila tawalif yaqudullah asrar la ilaha illallah, wax ne xaside yi jàqi na xolub malaayika yi, haajar qulub haajar qasaidi qulubal anbiya maa al malaayiki inda rabbiya, haajar qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala, wax ne jàqi na xolu malaayika yi, jàqi na xolu yonente yi ñëpp rek ngir màggaay googu mu am ak xaside yi ni mel, nga xam ne sëriñ bi daanaka da cee wax ba doyal rek. Muy wane dëgg-dëgg sëriñ bi Sëriñ Afia lim ci xamoon noonu taxoon na daa wutoon kenn ci ñi nekk ci ñi nga xam ne ñoo féete Jurbel te jege sëriñ bi, mu wut kenn koo xamante ni moo koy dajaleel xasaayid yi foofa, nga xam ne lépp luñ bind ci xasida foofa moom kooka moo koy indil, kooka moo koy indil. Nga xam ne lépp lu sëriñ bi xasida gu bees gu nekk rek ci Jurbel, comme mi ngi Daaru Manaan fii ko sëriñ bi yabal. Daaru Manaan mooy fii ci barab fi ñuy wax barab ba wala Bustaanu Arifin, diggante boobu foofu fa la nekkoon. Kon sori na ak Jurbel, mu am ku ko nekkal foofu, luñ bind rek kooko da koy yónnee. Loolu benn la ci. Beneen bi mooy yittewoo xasida wees woon na, àggoon na ci la képp kuy jàngee ci daaraam da ngay am ñaari alluwa, alluwa alxuraan ak alluwa xasida. Kon loolu ci bu ko ñenn ñi dee def jamono jii nii, ma ne saa wax ne Sëriñ Afia bokk na ci ko njëkk a def mooy boole alxuraan ak xasida, ndax da ngay tari alxuraan di tari xasida di ci mokkal lu bëree bëri, te loolu ay njëriñ yu bëree bëree bëri ci nekk yoo xam ne daanaka bu ñu ci juggoon rek daanaka du jeex, ngir ne tudd yàlla gaak xasida da ci nekk, xasaayid yi dikrun wa shukrun wa sadaat ak yeneen ak yeneen yu bëree ñi ngi ci yooyu noonu. Bokk na ci tamit mooy bind mu rafet, doomam yi dañ ko mënoon ci xasida yi lool. Ma ne saa wax ne ñi njëkk a bindaat xasida yi ci doomam yi la bokk. Fi mu ne boo demee Daara Kaamil dañ fekk mbind mu bëri moo xam ci mbindum Sëriñ Baay Sëriñ Musulmaan la, mbindum Sëriñ Cheikh Fat Kanni, mbindum Sëriñ Mor Fat Kanni, ba ci sëtaat yi boo demee ba ci Alaaji Buso mii nga xam ne mooy xalifa bi sax am na fa ay bind ñu ci bëri ñu ngi ci daal, ñoo xam ne am nañ ci ay bind yoo xamante ni ci xasida kese la yoo xam ne ñoo ko daan copier. Baay Sëriñ Buso moom feeñ na ci te leer na ci moom ñëpp xam nañ ko, am mbindam sax moom lañ koy yónneen mbind mu rafet mu leer lool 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 lool. Kon ànd ak loolu lépp moom mu ko yëkkatil boppam, mu ko yëkkatil boppam di ko kiyal boppam, nga xam ne ñu bari jàpp nañu loolu moom kii man la. Beneen mooy da daan def mawlid, da daan def mawlid mooy guddig altine gu nekk ak guddig àjjuma gu nekk day def mawlid, day teg kuréel bi ñuy jàng xasida yi. Waaw, amoon na kuréelu boppam tamit. Naka noonu yenn ci ak njabootam ci doomam am na ci ñoom xamees na leen ñi mën a jàng xasida, ñoo xam ne àgg nañ ci jàng nañ xasida bañ may leen nangam ak nangam yoo xam te ni waaw, ba ci sët yi tamit am na ñoom ñi kuréel ba tey. Kon loolu moom ci yittewoo xasida la bokk. Waaye mu desaat leneen mooy xasida gi ñuy wax xasida Jaalibatul Maraaxib, di xasida gu kawe goo xamante ni sëriñ bi wax na ci lim ci wax lu bëree bëri, wax ne ku ko am rek wahab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabii amala. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan ku ko am wala ku ko mokkal rek ak nu mu ko amoon a amee, maa ngi lay ñaan nga may ko la mu bëgg. Xam nga loolu moom waaw. Xasida googu nag sëriñ Afiya da ko yittewoon loolu, daan ko jàng. Benn bis sëriñ bi xam naa woote rek wala kere sëriñ Afiya jox ko xasida gi, comme moom dafa yoroon xasida gi noonu rek, sëriñ bi bindal ko ci ab tarjumaan. Xam tarjumaan jooju ñu ngi koy moolaale ba tey, waaye xamuñ ne tarjumaan jooju du tarjumaan cosaan ji, ndax tarjumaan cosaan ji moom mi ngi tàmbali woon ci a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ni ñu ko waxee. Waaye sëriñ bi da caa bind lii mooy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktubu lahu alayhi salatu wassalaam bi hada an-nazmi adada xurufihi mutlaqan busharatan xaalidatan abadan amin wa hab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa afiyatan daarin amin ya rabbil alamin. Lii mooy tarjamaan ji nga xam ne sëriñ bi bind na ko ci Jaalibatu gi te nekk ci woon ci cosaan, dala tax mu bind ko ci mooy sëriñ Afiya moo ko jox xasida gi waxtu woowu. Kon loola ab benn nusxa la ci sëriñ Afiya yoroon, benn copie boo xam Sëriñ Amsatu Jaxate moo ko bindoon, Sëriñ Afiya jox ko sëriñ bi, sëriñ bi bindal ko ci loola. Loolu nag ñu ngi koy moolaale ba tey fi ne, muy loo xam daanaka wax Afiyata daareen gi sax xaw na cee demee da caa kii yàlla turam ba sax. Waaw, nga xam ne def ci ñaan googu muy ñaan gu màgg ci salaatu ala nabi la aju, ñaanaa la ci loolu lépp. Kon loolu Jaalibatu day mel ne képp koy jàng ba jamono ji rek war nga caa bàyyi xel Sëriñ Afiya ngir yittewoo gi mu ko yittewoon wala sax yittewoo gi mu daan yittewoo xasida yëpp. Waaye nag lii moom far yàlla sax tereele ko ci loola mooy lii jaaree ci ay loxoom Ci tarjamaan ju xasida gi amaale. Kon dëgg-dëgg Sëriñ Afia moom daanaka mooy yoon wi rek, mooy doxinu yoon wi ci cosaan, ci ab ku sëriñ bi defar ni mu mel. Daanaka moom nga naan buñ ne la kon la sëriñ bi defar, boo nee Sëriñ Afia rek ñu ne la mi ngi noonu, ndax daanaka lépp daa daje ci moom, ci mënoon a dëdd woon àdduna loolu bàyyi ko te jàpp ko benn yoon, waaye nekk ci sëriñ bi loolu bëgg ko lool rek, di ko liggéeyal ci alxuraan ji ak xasida yi, di ko di ci yar njaboot gi, di ci yar taalibe yi. Daanaka ci loolu rek lañ ko xamee woon ba ni mu fi jugee. Mu jugee fi ci ñu wax ne sax mu jugee fi ci weeru muharram, ndax moom ak sëriñ Mor Bousso Mbacké ak sëriñ Ibrahima Fall, sëriñ bi leen waxoon ne ma fi jugee yéen ma njëkk a fekk si. Nga xam ne sëriñ Mor moo njëkk a dem, ginnaaw bi sëriñ Ibra dem, Sëriñ Ibra mi ngi dem ci 5 muharram 1930 la dem. Bi mu demee bañ denc ko, maanaam Sëriñ Afia daa ñëw dajale mbooloo mépp ne leen dama sëriñ bi waxoon jot na, ndax ñaar ñi ma booloon dem nañ, kon man maa ci des. Cheikh Ibrahima Fall bi mu demee kon ci la jël ki mujj ci njabootam mooy Serigne Thierno, daal koy dalal alquran, daal di wax ne nga xam ñaari fan lañ teg mu dem. Kon moo xamoon na wala woon na sëriñ bi alwaathiq gi siñ kii di wax day ñëwaat, nga xam daanaka daal ki man la baat yoo xam dañ koy teg nii, waaye ni mu ko tegee baat bu ci nekk dafa am dilaala bu xóot boo xamante ni boo ci toppee rek da nga ci mën a def ak waxtaanu mat. Mooy waathiq gi ni sëriñ bi wax wa siqtu wa thiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afi, wa thiqtu googu moom Sëriñ Afia waathiq la woon ci loola, nga xam ne wóolu lim nekk xam ko ci loolu la doon dox. Kon ci atum 1930 la fi jóge, ñu denc ko fee ci Bustaanul Arifin di barabu Sëriñ Afia, mooy Tuubaa Daaru Manaan, foofee lañ ko denc. Di ñaan Yàlla mu sotti ci moom ay yërmande yu kawe ba faaw rek, ngir liggéey yu mag yi nga xam def na ko ci yoon wi ak taxawaay yi nga xam ne am na ko fi. Njabootam xëy na ñu bari danañ leen xam, ndax ci waa dëkk bi lañ bokk, di liggéey fay liggéey yu bokk yu mag. Ka ci mag mooy Serigne Modou Bousso Fatikani, Serigne Bousso Fatikani topp ci Serigne El Hadj Bousso, Serigne Bousso imam mooy daan jiite fii jumaa ji lu yàgg-yàgg. Serigne Cheikh Bousso Fatikani topp ca Serigne Mokhtar Bousso mooy waajuru Serigne Afia Bousso Mokhtar mi nga xam ne mooy jiite jumaa jamono ji. Serigne Bousso imam tamit mooy waajuru Serigne Baara mi nga xam ne mooy jiite jumaa jamono ji. Serigne Abdou Moutalib Bousso jiite ne ci jumaa ji lu yàgg-yàgg, di maami Serigne Moutala mii nga xam ne moo nekk suñu wet, ak Serigne Abdoulahi Bousso mi nga xam ne nekkoon na chef de quartier fii ci Touba Mosquée, mooy waajuru Serigne Khadim Bousso ñu ko xamee, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Serigne Thierno Assawalo Bousso mi nga xam ne moo ci mujjoon, di waajuru suñu waajur ñun ñi, yàlla na ko Yàlla loolu ak yërmande, ak Serigne Mahmoud Bousso ak Serigne Ibrahima Bousso. Ñooñu mooy doom yu góor yi nga xam ne amoon na leen fi, yàlla na leen Yàlla dooli ak ngërëm. Amoon na soxna Mariama Bousso, amoon na soxna Awa Bousso, amoon na soxna Zeynab Bousso ak soxna Fatja Bousso ak soxna Maam Bousso Bousso ak soxna Aïssatou Walo Bousso ak soxna Diop Bousso ak soxna Aminatu Bousso ak soxna Aïssa Bousso ak soxna Khadija Bousso ak soxna Bousso Sharif ak soxna Maam Mati Bousso. Ñii daal ak soxna Aminata Bousso, ñoom ñëpp amoon na leen ci njaboot ñoo xamante ni jóge nañ fi, yàlla leen Yàlla dolli xéewal ak yërmande ba faaw. Kon kooku mooy Serigne Afia, yàlla nañu ko Yàlla dolli fayal. Mu dund fii 65 ans dong la fi dund, ndax 67 daanaka ba 30, xëy na 65 ans wala 63 ans la fi dund, waaye dund gu fees dell ak barke la, dund goo xam ne daanaka boo ko doon waxtaan du jeex. Moom mën ngaa jël tomb la neex rek ci Serigne Afia, ne bëgg sëriñ bi rek nga jël Serigne Afia di ci waxtaane, daanaka du jeex. Ñi nekk ci université jamono ji sax mën nañ cee def ay baax yoo xam ne daanaka dañuy xool rek li nga xam ne mooy keno yoon wi, yan keno ñu jël Serigne Afia def ko muy namuzaj bi, mooy cas d'étude bi daal nga xam ne moom la ñuy étudier ci loolu, naka la jëmmalee keno boobu noonu ci yoon wi. Yaakaar dina doy sëkk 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 ab baax. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jërëjëf Cheikh Amadou Mourtala.
Jërëjëf Serigne Mouhamadul Mahmoud Bousso, macha allah. Moo kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu mu ñu doon leeral léegi rek ci taxawaay bi nga xamante ni Serigne Afia Bousso am na ko ci diggante alquran ak xasida yi, ndax ku xam sëriñ bi xam ne ñim yoroon ñëpp, ñim yar ñëpp, ñim defar ñëpp, ci ñaari yi la leen doon defar, ci jàng alquran ak ci julli ci tudd Yàlla ak ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xasida yi tamit ci loolu la ne woon, ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ak di tawasul ci suñu borom. Sëriñ Afia amoon ci taxawaay bu am solo comme ni ko waxee.
Ndax moom kat ku ñi sëñ bi njëkk a defar la, te sëñ ñoom njëkk a defar ñëpp alxuraan dafa jiitu woon si ñoom, ndax moom sëñ bi alxuraan daa jiitu ci léppam. Comme ni mu ko waxee léegi, dafa wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddati wala jamu sab, sama koom kat mooy alxuraan ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon te Sëñ Afe nag ci loolu la ne woon, la sëñ bi nekkoon ci la nekkoon, moo tax alxuraan amoon na ci taxawaay bu am solo. Loolu nag daanaka mooy dox jamono yooyu ba jamono ji ñu toll nii, ndax ba loolu noonu Yàlla defal na ko ay sëtam fii ci daaree kaamil yi nga xam ñooy jàng jumaa ji bis bu set ci kaamil, boo demee ay sëtam yu baree bari ñoo nga fa. Kon loolu taxawaay bu am solo boo xam nekkoon na ci, ndax ab jàngalkat alxuraan la woon, ba fay ko sëñ bi rafaatale woon, nga xam ne fa la ko sëñ bi joxoon ngir mu nekk fa, nga xam ne ba wax ko ne ko seytaane xamul fii nga nekk. Te sëñ bi wax ci lu am solo muy rasulun karimun baytana zarahman, nga xam ne foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaare woon. Kon loolu tax kii bu am solo, lu am solo la. Kon te Sëñ Afe tamit dégg na sëñ bi nekkoon fa di fa jàngal alxuraan, di fa jàngal xasida, ba jàngal ñu bare bari, rawatina surtout njabootu boppam gi, taxawu leen daanaka ci alxuraan géeju lool, boole ko di jàng ak di ko bind. Ba boo demee jamo ci yoonu murid, bind yi gën a wér te nga xam dañ ci delluwaay, boo demee si njaboot bind yooyu da nga fekk ci njabootu Sëñ Afe la. Ndax boo demee ku ci mel ne sëriñ Bousso Eliman ak sëriñ Seexu Far Kenn Bousso, ñoom ñaar ñoo ëpp ci delluwaay ci yoonu murid ci xasida yi, fépp xasida bu ñu bind ñaar yooyu delluwaay ñoo ci ëpp. Te kon loolu day wane ne Sëñ Afe njabootam gi taxawoon na ci loolu. Ni koon tamit ak ñeneen ñi nga xamante ni ay taalibeem tey sëñ bi joxoon kooku. Ni koon tamit ci xasida yi tamit taxawaay bu am solo la ci nekk la ci amoon, nag daan ci féetewoo di ko jàng ak di ko jàngale. Li am solo rek mooy sëñ bi féetale ko fenn, waaye mu am fa koo xam ne sëñ bi lu mu taalif ci lu bees rek day ñëw ca daara ja ma sa pour gone yi mën ko mokkal. Kon nga xam gone dañoo amoon li ñu tuddee dañoo amoon alliwu alxuraan ak alliwu xasida. Nettal na sëñ bi sama baay nettal na ma sëñ Yaxya Buso, doomu sëñ Abdu Mutalib moom sëñ Afe, nee na mag ñi waxoon nañ ne dañu demoon nañ ba nga xam léegi xamatuñ sax ba xam xameetuñu alxuraan ak xasida, ndax liñ mokkal dafa bari, xamuñ ba xam lii muy alxuraan wala lii xasida. Kon loolu nga xam ne kon taxawaay bu am solo la sëñ Afe nekkoon ci war. Comme ni ko sëñ waxee léegi tamit, niñ daan def mooy nee na dañ daan def samedi dimanche moom chaque jour daa am koo xam ne mooy aye ma sa fanaane guddi di yëkkati xasida, saa bu altine jotee ak alxamis ñu def ma sa ñu def ko ab kuréel. Te loolu kuréel googu tamit mooy dem ba wëlee, ndax jaboot ba sër Sëñ Afe yi ak boo demee ci ñu bare bari tamit xasida taxawaay yooyu lañ ci am solo. Kon dañ cee boole woon di jàng ak di ko jàngale, waaye tamit ak di ko bind ak di ko jëfe. Kon loolu lu am solo loo xam ne sëñ bi ci la nekkoon, yar ci njaboot gi ba sët yi tamit boo jamono ji ci lañ nekk xasida yi bëri na si ñu ko bind lool. Ñu njëkk a bind ci yoonu murid xasida ak njabootam la, nit noonu ba nii jamono jooyu njabootam sëtam yi ba sëtaatam yi jamono ji nii boo demee ci bibliothèque yi gën a mag ci yoonu murid da ngay eggee da nga fekk seen bind. Kon loolu lu am solo la, taxawaay bu am solo la ci amoon. Kon kooku mooy sëriñ Afia, sëñ bi doon ñu ko waxtaanale waxtaan bu am solo loo xamante ni comme ni nga ko waxee rek, moom dafa doy exemple ci bu yoonu murid rek, naa ne boo jëloon Sëriñ Afia rek da ngay mën a waxtaan ci yoonu murid lépp, ndax kenn bu nekk boo jël ci yoonu murid te yi ëpp solo te boobu dangay fekk ne Sëriñ Afia da cay fees del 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 del. Nit kon tam njabootam ci lañ nekkoon, njaboot gi rek daa boo leen jëlee dañuy doy exemple ngir nga mën a jël exemple si ñoom ci yoonu murid. Kon loolu lu am solo la, kooku lañ doon waxtaan tey, di ñaan Yàlla gën a yokk ay leeram te taasuñu ci barkeem ak njabootam ji nga xamante ñoo fi nekkoon ay xalifaam te wuutu woon ko ñëpp, Yàlla dolli leen njéggal ak yërmande. Njabootam ji nga xam ñoo fi nekk nii te Sëriñ Alxaaji Fallu Buso te mu bokk ci ñi nga xam ne boo demee ci bibliothèque ba bi gën a mag ci Tuubaa Daara Kaamil bindam na nga ko fekk nekk ci bopp njabootu Sëriñ Afia, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye nit ñoom tamit ak rakkam yu baax yi fi nekk lépp, ku ci mel ne Sëriñ Afia Muxtaar nga xam ne mooy jiite ci jumaa ji nii ak Sëriñ Baara Buso, ñoom tamit boo demee seen bind da ngay fekk ci bibliothèque ba ñu nekk ay sët Sëriñ Afia, waaye tamit am taxawaay bu am solo boo xamante ni ñoo ngi koy taxawee ci yoon wi ak yooyu, di ki ñaanal ñëpp. Kon loolu mooy waxtaan yoo xam danañ ko def ci kii bi incha allah. Dafa mel ne waxtu bi dafa xaw a kii, di fàttaliwaat ne li taxoon sababu waxtaan mooy ngir waajalee ko màggalu sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa ji nga xam ne war nañ ko defee ca Mbàkke Bawal ca alxamis 11 décembre 2025 ca fa Sëriñ Mbusoobe nekkoon. Léegi ren nag moo am soppi ko ñu war ko defee ca daare Sëriñ Mbusoobe ko ca ginnaaw soowu jumaa Masaalikul Jinaan ja incha allah. Bokk waxtaan yi na bokk yi nga xam dañ koy waajalee bis bi incha allah, di ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm, di soññewaat addee yi nga xamante ni mbokk yi ñoo ngi koy laaj, ndax ku xam ku ne xam na ne Bis boobu kat daana saa buñ ci eggee lu ci baree baree bari addee ji mënu see ñàkk, ndax mooy def yu baree bari, ndax lu ñu fa deful rek duñ ko fa fekk. Te buñ ko defee tamit ci jëmmi ñaari jëmm yu tedd yooyu nga xam ne dañoo amoon ngërëmu suñu borom def ko ci seenu jëmm, loolu rek Yàlla mën nañ cee defal tawfeex ci lu baree bari. Kon mbokk yi, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax Sëriñ Mouhamad Mahmoud Bousso ci waxtaan wu am solo ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla gën a dëgëral baat bi, gën a yokk xam-xam bi, mottali yéen jëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant ñi nga xamante ni ñoo doon bàyyi xel émission bi, ñi ñoo ngi woon fii ci MKTV Muqaddamatul Xidma ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, fii ci jumaa ju mag ji doon defee waxtaan bi. Di sant ñëpp ak gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من المرتجي غفران ذي العرش مولاه.
Tawfekh Bousso électronique di jaay bépp matériel électronique bu mën di doon. Taysiru Xasir Quincaillerie Mbàkke et Frères bi leen di yombalal bépp jumtukaay bu jëm ci tabax baalu ca aju. Afia Transit Service, waa kër Sëriñ Afia Bousso bi yëngu ci transit, transport ak logistique. Ocass Touba Cargo Service bi leen di indil bépp bagage bu ngeen am bitim réew ba fi ngeen ne ci njëggu xéewale. Touba Belel Quincaillerie di jaay bépp matériel bu jëm ci tabax ak lu ca aju. Serlu eau minérale naturelle di ndox bu set te sell. Établissement waa Kër Sayax Quincaillerie Générale, lépp lu ngeen soxla ci wàllum tabax ak lu ci aju, bu ngeen demee fekk ko fa. Kojale TV sunu moomeel, Kojale Baas waa kër Sëriñ Mbàkke Kani Bousso bi leen di yombalal bépp xeetu baas ak ay accessoire xam ci seen bépp événement. Ñooy ànd ak yéen ci màggalu Sëriñ Bousso bi Bousso ak Sëriñ Sa Bousso, muy war a doon alxamis 11 décembre 2025 ci daaray Bousso bi nekkee ci Mbàkke Bawal, uuf armeel yi te féete ko soowu. Boo jigee Touba ba tolloog lycée bu Mbàkke, jàddal ci sa càmmoñ.
إلى الخضر من الخنزيز من قل شرواه.